Jub, jubal ak jubbanti.
Slogan jub, jubal, jubbanti. Bu fekkee yow mi ci bokk boo jubut duñ la jubbanti, keneen ku ci bokkut bu dëngee waree su ko jubbanti ndax.
Ministre bi ak foo munti bokk, que ce soit nga bokk Pastef wala bokkoo Pastef, bu ñu yëgee ni def nga luubal nga wala nga def njuuj njaaj, yoon dalaa war a woo, nga bokk Pastef am déet. Te bis bu ñu xamee ministre boobule dafa war a génn leeral. Am na ñuy junj ba di tudd ay nit, am na ñuy junj ba di tudd ay nit. Loolu dese nañoo leer, mais bis bu ñu leeree ñu xam ministre bi moo def lii, lii nii moo ko def, ñun sénégalais yi dinañ génn di ko ñaawlu, dinañ génn di ko ñaxtu comme liñ ko doon defee waa APR, parce que xam nañ ni loolu c'est pas normal. Lan lañ woote? Jub, jubbal ak jubbanti. Booy woote jub, jubbal ak jubbanti, ci yow la war a njëkk commencer, ci yow la war a njëkk commencer. Moo tax ci gàttal, ministre boobu bëgg nañ ko xam. Pape Sané itam war nañ ko convoquer le plus rapidement possible, parce que moom nee na dafa am ay preuve, am ay firnde yu leer yu wane ni que kii nii moom moo ko def. Donc du coup am na yenn information yooyu xamante ne waroo ko bàyyi mu jàll. Am na yenn information yoo xamante ne waroo ko bàyyi mu jàll. Moom li mu wax leer na nañ, nee na yor na ay preuve. Kon du coup il faut appeler Pape Sané mu wax leen turu ministre bi ba sénégalais yépp xam ko, parce que ministre boobu noonu, bu fekkee ni loolu moom moo ko def, moom ci njuuj njaaj lay def, te ñun waruñu ko nangu en tant que des sénégalais. Mon message nii. Waruñu ko nangu. Képp koo xamante ne sénégalais nga, lu ministre bi di def waroo ko nangu tey, waroo ko nangu ëllëg, parce que bu nekkoon waa APR, ñun ñooy njëkk a génn di ñaawlu lim def. Bu nekkoon waa APR, ñun ñooy njëkk a génn di ñaxtu ci li nga xamante ne moom def na ko. Moo tax ak foo mënti bokk, del sooraaleel askan wi, parce que duñu xeex ba heure bii ba Yàlla jox ñu nguur gi, ba ñu woote njub, njubal ak jubbanti, yow nga bëgg a jub, yow nga bëgg jàdd yoon. Loolu c'est inacceptable et impossible. Duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Donc du coup Pape Sané aussi, soit dangay wax tur bi, wala soit ñu convoquer le plus rapidement possible, mbir yi ñu leeral ko une bonne fois pour toutes, parce que ñun loolu lañ bëgg. Sénégalais yi loolu la ñuy revendiquer, mbir yi leer. Dañoo bëgg xam ministre bi. Te en plus ñu ngi tooñ ministre yu bëri, parce que commençant par man, tey ma xalaat diw la, suba ma xalaat diw la. Xalaat naa ñett personne, xalaat naa ñett ministre, xalaat naa ñett ministre. Man maa ngi tooñ. Donc du coup Pape Sané, da nga war a génn. Boo génnul, na la nguurub Sénégal woo nga leeral, parce que mën na am tamit li ngay wax dëgg la, mën na am tamit li ngay wax du dëgg. Donc du coup ñun sénégalais yi bëgg nañ ko ñu leeral, na mbir yi leer, na mbir yi leer. Léegi nag lu jëm ci média yi nga xamante ne génnee nañ ko, ñu am nañ ci contentement, parce que jub, jubal ak jubbanti lañ woote. Képp koo xamante ne yaa ngi ci réew mi, da nga war a respecter toutes les conditions. Voilà, am na ci ay médias yi nga xamante ne respecté wuñu toutes les conditions ci seen wax, parce que ba léegi nee nañ dañoo juum, te normalement ak fi réew mi toll, normalement instant bi yenn juumte yi moom warul am, c'est impardonnable. Yenn juumte yi waruta am, c'est impardonnable.